Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Ndigal nag nañu yegg suuf te diglu ndigal te bàyyi coow li te diglu sëriñ bi. Yegg leen suuf te diglu ndigal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, nu am kàddu yu ñu bëgg a jiital, muy muxaddama boo xam ni dafa jëm ci liggéey bi. Sëriñ Daam Fooda war koo leeral. Bu nu noppee nag ñu diglu Sëriñ Saliou Fall mi yor kàddu Sëriñ Amdi Khady Fall, te teg ko ci loxol rakkam ju baax bii. Ñu diglu kàddu yooyu ñuy war a jiital.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu sunu kilifa fi teew yépp, di jiital Serigne Saliou Fall, ñaan Yàlla sunu borom yàggal seenu dund te wéral seeni cër ba liggéey bii nu yàgg koo taxaw ci ginnaaw Serigne Amdi Khady Fall, jëwriñu Maam Seera Fall. Yàlla na fi yàgg loolu te wér. Xanaa di leeral rek sëriñ bi ni mu ko sàkkoo, nu leeral ko liggéey bi nga xam ne moo nekk ci kanamam, te kenn liggéeyu ko ku dul taalibe yi nga xam ne dañoo jaayante rek, bëgguñu la lu dul jëfe ndigali sëriñ bi na nga xam ne noonu la ko bëggee. Sëriñ bi, bool yi tege fii mi ngi toll ci 100 bool ak 80 yu manqué benn rek, mooy 100 bool ak 79, muy 179 moo daje fii ci ay bool. Lee nekk ci kanamu sëriñ bi, xam naa mu ne su ko lim ci ay xeeti naan ak ci ay xeetu fruit loo xam ne dañ koy jëfandikoo te sëriñ bi rekk yelloo ko, ñu saytu ko ngir yóbbul ko Cheikh Modou Mountakha mi nga xam ne mooy Sëriñ Touba. Kon Fall, liggéey baa ngi noonu: 100 bool ak 79 ak lee sëriñ bi jàkkaar lool, ñëpp teg seen bët ci fruit ak boisson. Murid yi, lii lañu liggéey Fall tey ci bisu kumte bi, yokk ko di ñaan sëñ Amdi Khady Fall yàgg fi te wér. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk fi kanam ci ginnaawam, Yàlla sa borom gën a dëgëral seen taxawaay. Taalibe yëpp, sëriñ bi, Yàlla sa borom defal leen kàttan bay lii seenu bëgg nu man ko te di ko jëfe ni ngeen ko bëggee. Xam naa suba jàmm nag, incha Allah, mbooleem sëti maam Cheikh Ibra Fall yi danañ daje fii nan ko baaxoo woon at mu jot, ñu daje fi takkusaan tudd Yàlla, muy sikkar soo xam ne sëti maam Cheikh Ibra Fall yi ñoo koy sikkar. At mu jot daanu ko def Suba si 22 fan yi lañ koy def bu soobee Yàlla bu ngeen ñëwee.
Kilifa yi fi teew, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, biirum réew ak bitim réew, sëriñ baa ngi nuy nuyu sëriñ Amdi Khady Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Jël nuyoo boobu teg ko ci loxol rakkam ju baax jii di taalibeem, sëriñ Saalihu Fall moom Cheikh Mamadou Moustapha Fall, mu ànd ak rakkam yu baax yii. Mu jëlaat kàddu gi teg ko ci loxol rakkam ju baax ji mu wóolu, moom it de rakkam di taalibeem, sëñ Cheikh Mbacke Fall. Muy nuyoo ba ànd ak cant ci wet gu ne, ànd ak ngërëm, ànd ak xol bu sedd ak xel mu dal. Sëriñ bi ni na daana gërëm de, daana sant de, waaye ak cantam ak ngërëmam dolli ko waat ci yéen, ndax moom day dafa jël bëtam teg ko ci seen maam Cheikh Ibrahima Fall, li mu nu fi bàyyee ak ni mu nu fi bàyyee, ndax moom day wax ni tànk mag ña rek laay topp, moom si Amdi Khady Fall. Te sëñ bi mi nga sant ci jëfin wi, ci yar bi ak teggin gi ak toppante gi. Ne loolu jëf ji rëy na lool, waaye li ko gën a neex nag mooy yoon wi seen maam bàyyi woon, mooy al adabul mardiya, te mooy teggi ñu gërëm Sëñ Saaliw. Nee mi ngi sant rakk yëpp, di ko teg ci sa loxo ak mboolem njaboot gi nag, rakk yi, doom yi, seex yi, taalibe yi, bàyyiwul kenn. Nga jottali ko ko sa mag yi fi nekk ak say rakk. Ne na di beral ak cant itam doomam yi nga xamante ni mi ngi gis ni seen maam toppee woon yoon wi ca la ñu jaar, ñuy seeni doom te sëñ Fallu Fall mais mu sëñ Moodu Aminta di seen jëwriñ. Kon nag loolu ak cant la gu ànd ak ngërëm. Sëñ Saaliwu, sëñ Amdi ne na taxawaay bi yal na yàgg. Nee ni ngeen ko taxawoo, ab xolam sedd na ci, am xelam dal na ci. Li sëñ Daam Sooda wax léegi nag, lii jëf la. Jëf jii nag ñaqu taalibe yee, ñaqu taalibe yii nag bi seen maam sañcee Mbaam Faal, Mbaam mooy Tuubaa Faal, dafa wax ni yéen waa Mbaam, ndax yéen a ngi naan? Ñu ne ko waaw Faal. Mu ne yéen a ngi sangoo? Ñu ne ko waaw Faal. Fu ngeen di sangoo? Ñu ne ko ca déeg ba. Fu ngeen di fóote? Ñu ne ko ca déeg ba. Nag yi pël ya fu ñuy naane? Ñu ne ko ca déeg ba. Mu ne sooye pël ya doom, sooye pël yi ni man Ibra Faal sama taalibe bu liggéey ba ñàkk ndox ma mu sangu mbaa mu fóot ca, nag wa ca naan, ku lekk ca soow ma mbaa ca daw ga dem àjjana doom. Daal di ndax xam ngeen lu ko waral? Ñu ne ko Faal bëgg leen koo xam de. Mu ni seen ñaq wii la Yàlla du lakk, seen ñaq wii moom la Yàlla du lakk. Koo xamante ni boo koy liggéeyal ñaq wa bàyyi ko ci yow képp, Yàlla du ko lakk. Sam xol war naa sedd, sam xel war naa dal. Faal Njaga, suñu xol sedd na, suñu xel dal. Nu diggu sëriñ bi. Sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf. Nee na li may wax daanaka amul luñ ci dolli. Nee na daal ngërëm sëñ bi rek lañuy sàkk, te sëriñ bi nee na sëñ bi gërëm nañu, kon nu suñu xol sedd na. Nee na ñu ngi ñaanal ba lii nu gën koo man rek. Nee na li nga xamante ne moo yokk ya tam nag, nee dañoo dàkk bëggu sëñ bi rek. Nee na xam nañu ni sëriñ bi moom ba sañoon lépp day yokk. Am murit nag bu fekkente ni am ndigal itam sañ naa dàkk bëggu sëñ bi. Yaakaar naa ni bii dàkk moom sëriñ bi gërëm na ko Faal.
Ndax li ñu bëgg lépp teew na fi. Bool yi yokku na. Nee na li muy àndal muy toftal yëpp lépp ñëw na. Nee na li mu wax dem fii rek, ku fab bool def ca teraanga jox ko kilifa, nee boole ko la muy àndal muy fruit akum ndox muy boisson, nee na jooju teraanga dina mat sëkk. Boole ci nag ab yar ak i teggin akub taalibe. Nee loolu ngeen def nag. Nee na sëñ bi gis na loolu, nee dégg na ko bu baax. Nee na fi ku fi toog ku ne xam ni lii yokk bu baax la. Loolu nag mbirum sëñ bee mel noonu, waaye nuy nag jàmbaar la nag. Nee ku sëñ bi woo kat, fu lu sëñ bi woo rek deel koo fekk. Nee soxla wu lenn lu lu ngërëmam rek, moom lañu sàkku suba ngoon. Kon noo ngi sàkku ci moom mu gën noo dimbali, ndax dimbali nu nag, ndax ndimbal li mu nu dimbali moo tax lii ma ne mel nii mu mel. Kon nu ànd ko moom, ndax ndimbal du doy. Nee lu jëfan démb fàtte na ko. Nee xanaa lii nga dañ fas yéene, dana fas yéene liggéey suba bi gën a kawe jëf. Nee waxtu wu ne loolu lañuy sàkku, nu ngi koy sàkku nag ci sëriñ bi mu defal na loolu yi. Nee ndax mën na loolu, ndax liggéey bi mën na lépp, àttan na lépp. Jërë ngeen jëf. Sëriñ Saliou. Sëriñ Saliou Fall ne li sëriñ Cheikh Fall wax, wax ja rafet na, mat na, kàddu yi rafet na. Nee na li mu wax lépp nee na rafet na, dëgg la. Nee na loolu mu ci dolli rek ci yar bi, jébbale ñu rek, moom rek moo des. Moom daal da ngeen fexe ba ni ngeen di jébbalee daal, bu leen jigéen ñii gën a gore ci seen jëf ji ñu jëf nii mu rafete, nga xam te ni kenn duñ fa atti ji leen, tuuruñu dara, niiw ñu sëriñ bi ndax sàngam mel na ni mu mënta mel. Noonu ñu ko defee ba jébbal leen ko, jébbal leen ñi ñu koy def jox, ñi ñu koy jox melokaan mel noonu. Nee na lépp daal na ànd ko yar. Nee na sëriñ Cheikh wax na ko léegi, yar bi rek mooy mottali lépp. Jërë ngeen jëf. Kon de nu tàllal sëriñ bi ñaan. Nan wax amin. Amin, amin, nan wax amin.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.